Toll na ci 12. Li koy bàyyiloo xel muy ku ne xam ne ni asamaan si avion bi fa lay jaar, hélicoptère dafay jaar. Yoon yooyu nga xam ni ak biddéew yi seen ligne territoire yooyu, loolu la Yàlla di maxsud biha. Beneen borom xam-xam bu wax da nga naan kan la ngay wax kat ci yow aslu bi foo ko jëlee nga daal di indi. Fi mu toll nii laaj bi nga ma laaj balaa mun gën a neex nga ne li nga ma wax kii kat dégg naa benn borom xam-xam, waaye benn borom xam-xam nee na ci téere sàngam wala xadis sàngam, waxtaan bi gën a neexati, ndax ñoom borom xam-xam yi dañoo yaatu. Ndax leer na lan moo tax mënta nekk biddéew? Yàlla du wax di jum. Gis nga baatu zaati, baatu zaati bi da lay wax asamaan fonction lan la. Ba mu nee zaati mooy borom nàngam. Gis nga bu ñu génnee buru ji ci nga gis nga li ma la wax nii, bu ñu ràbbee wa taarix wa samaay wa taarix wa ma adraka ma taax, biddéew boobu mooy an najmu saahib. Kon ñëwaguñ ca loolu. Boo nee asamaan borom biddéew an najmu saahib sa ngay comprendre li nga may laaj. Pour man dama doon xaar nga ñëw wa samaay wa taarix, tontu bu sax fa la nekk. Ndax wa samaay Yàlla ne maa ngi gis asamaan, wa taarix li nga xam ne dafa dikk, wa ma adraka ma taarix mooy ba tey wax ma la lan mooy li dikk. Jawaab bi xam nga tontu fu mu nekk, mënu ko an najmu saaxib biddéew la. Kon bu doon dañ ñëw foofu day gën a leer. Kon loolu mooy première lu ñu Yàlla barkeelu ci loolu mooy wa samaay wa taarix. Beneen bi nga laajte anamu waaw kay, xam nga fii mat naa bàyyi xel ak leeral, bu ko defee mu gën a jàppandi ci jaamu suñu borom yi. Gis nga al kalimatu laa yu'rafu ma'naha illa iza kanat fi jumlatin taamatin. Kalima baat mënoo xam prix bi fekk baat bi duggul ci biir contexte phrase bi. Xam nga misaal bi dafa yomb. Alam tara kayfa, alam tara kayfa, xoolal borom xam-xam yi ni ko daan firi. Alam tara kayfa, yéen nan nga ko daan déggee? Xanaa gisoo am déet? Parce que ñi ko daan firee xanaa gisoo dañ jël ne baatu taraa mooy gis. Waaw, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam soo ko ne yow xanaa gisoo alam tara kayfa kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, ci borom ñay ba, te boobu moom ñëwagul, fekkewu ko, loo fekkewul noo ko gisee? Mënta nekk. Loo fekkewul su ma naan xanaa gisoo day fekk man ma fekkee, mais boobu moom fekkewu ko, ndax jamono ay Abdul Mutalib maam ya la, du jamono sa Abdoulaye, ndax boobu maam ya. Ñu ne alxuraan dafa am ñaari alam tara. Heure boo jàngee alam tara te xarfu jari nekkul ci kanamam, neel xanaa xibaaruñ la, ndax xew-xew boobu dañ ko koo xibaar. Alxuraan nee na su fekkente nga ne alam tara ilal ladina, nekkul nga xool de, mooy xoola xoolu seetlu jàng ci ilal ladina, gaa ñi nga xam ne jaaroon nañ fi, fa ñu mujje ñu doon def lu baax, fa ñu mujje ñu doon def li nga xam ne mooy safaan. Inna batsa nag du jàppanteeg sa borom directement, ndax nit mënta jël loxoom jàpp Yàlla directement, waaye dañ koy wax maanawan ngir nit ki mën a comprendre dégg-dégg bi. Mooy ndigal yi nga xam ne moo dox sa diggante ak moom, maanaam li nga xam ne mooy contrat bi. Nee na contrat yooyu boo si jàppee na nga xam ne jàpp nga jàppin boo xam ne la sa diidun jàpp bu dëgër la. Léegi lan moo tax mënul nekk yow li nga wax? Da ngay xool inna allazina amanu wa amilu salaqati lahum jannatun tajri min tahtiha al anqaar zalika al fawzul ne la inna batsa, parce que bi nga góorgóorloo ci lee moo noo lay xamal ne li nga jàpp baax na. Moom dalaa wax ci aaya bi alxuraan bi, dala wax gaa ñi safaanoo fa ñu mujje, di la wax nag gaa ñi nekkoon ci mbaax ak la fu ñu mujje, mu lay xamal ne gis nga ñi góorgóorlu ak xéewal yi, xéewal yu rëy la. Muy la gis nga moo tax jàppante ak Yàlla ak a baax. Foofu lay wax ak yow ci dégg-dégg bu ndaw buñ ci am. Bismillah.
Mu day leer na trop, wax bi leer na.
Alhamdulilah.
Waaye dafa mel ni avion yi sax.
Dëgg dëgg firal nañu bind comme ni ñu ko waxee léegi.
Alhamdulilah.
Parce que gars yi suivre yoonu avion yi.
Espace.
Ba kenn ku ne ñu am yoon wi la teg. Dëgg dëgg moom firil nañ li.
Ah, alhamdulilah.
Moom leer na lool.
Waaw.
Waaye man saal bi dama ci gisaat. Dama ci gis daal lu am solo.
Muy.
Mooy wax nga ko. Di nga ne julli ñi dañ leen di natt fu ñu toll.
Fu ñu toll.
Maanaam kon natt du jeex.
Te dit.
Waaw, nattoo nañ leen démb ci lii de.
Waaw.
Gëm nga Yàlla rek, ñu daal di dugal ci biir. Gëm nga Yàlla rek, ñu dugal la ci biir. Donc natt boobu yàggoon na ba léegi nga di indi nattu Nattu réseaux sociaux yi.
yu bees. Waaw.
Donc loolu mooy dëggal aaya bële. Ci kii, nu mu tuddati?
Tënk ko ci olof, ñu xool nu ñu ko ràbbee ci alxuraan bi.
Dafa am aaya boo xam ni Yàlla ci wax na daf di ngeen di gëm rek, di ngeen di gëm naa.
Afa xasiba naas an yatruku an yaqulu amana wa hum laa yuftanuuna. Jërëjëfati. Waaw.
Li ya'lamanna Allaahu allaziina li ya'lamanna al-saadiqiin.
sadaqu wala Waaw. Waaw, waaw.
Xam nga donc loolu mooy principe bi.
Waaw.
Waaw. Bu ñu jógee ci li yeneen natt ñëw na, donc nit ñi dañu préparé ci natt. Donc loolu dañ ko war a jàpp nit jigéen ñi, julli ñi dañu préparé ne fu ñu toll rek nattoo ngi ñëw.
Effectivement.
Ak noo koy xeexe nag. Waaye fii dafa benn principe bu am solo bu ci gën tamit.
Muy.
Inna allazina fatanu al-mu'minina wal mu'minat summa lam yatubu.
wal Waaw.
Falahum hariiq.
azaabu Jahannama wala azaabul xayr.
Waaw. Xoolal loolu, ñoom li ñuy def ci lu bon loolu lépp. Waaye Yàlla ne summa lam yatuubu.
Waaw.
Maanaam donc bu ñu tuubee Yàlla baal leen malgré tout. Donc da ngay xool tuub.
Nu mu amee solo.
Tuub nu amee solo. Def lu bon loolu lépp.
Summa lam yatuubu.
Lakk di lakk di lakk.
Ah.
Waaye Yàlla ne bu ñu tuubee, ah, mucc nañ ci
Wallaay.
Donc loolu ci ñu mën a jàng ci.
Ndeysaan, ndeysaan, yii am na solo.
Jërëjëf.
Yii am na solo. Balaa ñu jugu ci Maodo bi, bu fekkente ni am na ku war a laajaat rek ak ndax tax li am na solo. Waaw, bismillah.